Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Baye Fall yi, ñu ngi leen di siyaaraat bu baax, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ci di ko sàkku ci yéen mbokki site internet yëpp rek. Tey nag ñu ngi fii ci Bawol, Réfane Bokh, kër Cheikh Modou Diouf. Ku ne xam ne ñaan ngi ñu doon waaj jamono yëpp tey la. Waaw, ñu fas yéene dugg ci biir rek, maanaam dente leen mbooleem liggéey bi ni muy doxee ci kër gi. Ñu ngi leen di siyaar bu baax nag, lépp dina leer ak Euhlou Sam Fall TV, topp leen ñu ci kanam. Barakaatuhu. Mbokki Baye Fall, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Mbokki waa Euhlou bépp, yéen ñuy topp sunu site bi di Euhlou Sam Fall TV, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Ñu ngi ñii nag toog ak kilifa gu baax, sunu sëriñ, sunu xarit, sëñ Modou Diouf Ibnu Sëriñ Fallou. Ku ne xam na ne moom kilifa la ci kër gi. Tey nag ñuy ñaanal màggam ju baax ji, ñu fas yéenee tenteel baayam bu baax bi, sëñ Modou Diouf, turandoom di baayam di turandoom. Ñu fas yéene roote ci moom ay kaddu rek, ñu teewlu ko. Bisimilah sëriñ bi, loolu mën a wax ci kër gi ak bis bi ak borom bis bi.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi siyaare waa ahlu Sam Fall bi yëpp, di jox kenn ku ne wàccuwaayam, di siyaare xalifa bi Sëriñ Mbay Diouf ak mboolem ay rakkam, di toftal doomam Cheikh Moustapha ak mboolem ay rakkam. Boo waxee mboolem ay rakkam moom ñëpp a ngi ci biir. Waaye nag di kontaan ci bis bi, di sunu sëriñ bii fi jógee di Sëriñ Modou Diouf, ñu di ko fàttale ko tey, di sama turandoo, di ñaan sun borom mu yokk ay leeram, tas nu ci barke ba mboolem rakkam yam fa fekk ak waajuram yam fa fekk ak sëriñam ba sëñ Modou Guèye Ñaay. Waaw, waaye xam naa kàddu yi moom dañ koy gàttal, jébal ko sunu sëriñ bi, ndax kenn du nekk sunu sëriñ di ekkati kàddu. Sëñ Baara Guèye mii, doomi sëñ Modou Guèye ñaayam, xalifa bi Baye Sëriñ Guèye, ñu ko gën ko xam ci Baye Sëriñ Guèye. Kon ñu jébal ko sëñ bi. Sëñ bi, bisimilah.
Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax. Gannaaw buñ la nuyoo di la ñaanal jàmm, comme ni ko sëñ Modou waxee rek, ñu fas yéene laa bàyyi kàddu gi, jéem a root yow ci ay cadeau soññe ak ay cadeau yi ñaax ci borom bés bi ak bés bi.
Sant bu baax, alhamdulilahi rabbil alamina, di sant Yàlla, di sant maam Seera Fall ak sëñ Modou Guèye Niang ak sëñ Aliou Diouf, ndax fii nii tey fi la ñuy jaar, nu ñu mel fii la. Waaw, di leen sant bu baax nag, ndax li ngeen def nii lu rafet la, xalaat bu rafet la, te bi ngeen demee ba toll fii seen xel mën naa nekk si leneen, wante Yàlla xiir leen si lii, xam nga loolu sant Yàlla la. Te loolu noonu moom la seen waajur yi doon ñaan. Te nag loolu ngeen topp ba tey fii, bu leen ko dara yàqal. Waaw, ndax lu baax moom daa war a jëm kanam, ndax lu baax li nga xamante ni moom la seen baay ak seen maam yi commencé woon ba tey yéen a ngi si, ndax lawtanu sa moom daa war a continuer di law di meññ, loolu moo gën. Xam naa ñu gàttal kàddu yi rek, di leen sant bu baax, ñoo kontaan bu baax a baax, kontaan nañ bu baax. Yal na leen Yàlla defal jàmm, àggale seen lii ba fi ñuy dégg télé yu mag yi ñu àgg fa, ngeen àgg fa. Barke Cheikh Fall ak sëñ Modou Guèye ak sëñ Aliou.
Sëñ bi, loolu mën a wax ci sëñ Modou Diouf?
Waaw, sëñ Modou ku bëggan ay xale la, daan na toog ba si yàgg mu dajale ñun ñëpp ñu toog ci wetam, mu ñuy jox ay des yi kiyam, maanaam lu mu doon lekk ak yooyu noonu. Maanaam daal nit bu baax la woon te ku joxoon cër la. Te wàkk sëñ Modou Guèye Niang noo mën di toll dalay jox sa cër ba nga xam ni kii jox na la cër. Ndax bi may soog di ñëw fii, bi ma fi sama waajur di andi muy Baye Serigne, bi mu dikkee dafa bëgg na wàcc jox ko mu toog, te boobu daanaka fekk na mu màgg trop, daanaka mënta toog toogaayu suuf. Waaw, xam nga loolu ci cër la bokk. Waaw, te cër boobu nag mu joxoon sama waajur, teewut ku sant Guèye ku mu gis rek da lay jox cër boobu noonu. Kon moom nañ ko ñaanal rek Yàlla gën a rafetal ginnaawam, gën a boole njabootam, boole taaliba yi, te kenn ku ne li nga xalaat Yàlla na ko saa borom yeggale. Barke sëñ Modou Guèye Niang sëñ
Moom mi waajuram sëñ Modou Diouf koo ko joxoon war ma, ndax da ko daan woo fii ci kër gi, mu def fi daanaka lu tollook weer ne fi, comme li sëñ Baara wax rek lay firndeel ci worma ji sëriñ bi joxe woon te doon ko jàngale. Maanaam da daan woo sëriñ bi, bàyyi sëriñ ci jëmam, mu toog fi ay lu tollook weer mbaa 20 fan.
Nga xam ne dafay nekk wéetal wéet wéet nekk ci boppam daal, mën a dallu bu baax. Loolu sëñ bi daan na ko def. Sëñ Modou it moom, ni ko sëñ Baara wax rek, ku baax la woon, ku bëggoon xale la. Ñun ñëpp daanaka ci keppaaram lan yaroo. Daanaka fii la daan toog ci fii ci buntu barrière bi. Daanaka ñaare moom lu masaan yor ci xewal rek, ay mbiskit ak yëpp rek dañ ko daan jox, ñu di ko xewloo, di ko barkeeloo ci moom. Kon nag ñu ngi ñaan suñu borom mu yokk ay leeram te taas na ci barkeem. Bis bi lépp lu ci waay def, yàlla na la ko suñu borom fulal, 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 fulal la ko lu bëree bëree bëri. Di ñaan njaboot gi fi des yëpp suñu borom teg ci loxo. Yéen waa ahlu Sam Fall bii, yàlla na suñu borom teg ci yéen loxo, dëbb leen kàttan, may leen xéwal gu yaatu. Yéene ji ngeen am ci kër gi, ñëpp xam nañ ko, seenu doxin ñëpp rafetlu nañ ko. Ñu ngi ñaan suñu borom mi nga xam ne moo am, moo man, moo sañ, yàlla na leen defal li ngeen bëgg lépp, doole Seera Fall. Seen bëgg yëpp yàlla na ko sëriñ bi def, ndax fu bëggu sëriñ bi ci ngeen ne, guddeeg bëccëg ci ngeen di xëy. Yàlla na leen suñu borom defal seenu bëgg, yàlla na leen suñu borom sàmm leen, aar leen, musal leen ci musiba yi xew ak balaa yeeg ndog yeeg pakk yeeg yëpp rek. Def leen xewal, defal leen xewal gu yaatu ba ngeen mën a àggale seenu taalibe. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Comme niñ ko commencé rek depuis ci suba, ñu fas yéene koo continuer noonu ak yéen. Ñu ngi fii ci kër sëriñ bi, sëñ Modou, ci bésub ñaan gi. Fas yéene leen a toppal mbooleem lu xew ci kër gi tey rek. Tey nag ñu toog ci kenn, taxaw ak kenn ci njabootam di sëriñ Ousmane Diouf. Ñu fas yéene amal moom ay waxtaan rek wu gàtt ci sëriñ bi. Sëriñ Ousmane, ñu ngi lay siyaar bu baax. Gannaaw ba la nuyoo di la ñaan ak jàmm, ñu ngi lay sàkku ci yow loolu mën a wax ci sëriñ bi ak bés bi tey, ak noo gisee bés bi tey.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Waaw, ñu ngi leen di delloo siyaar, ñaan saa borom nangu siyaar, di leen xamal ne ni ngeen def nii de, man rafetlu naa ko. Mboolem li wër dëkk bi, di commencé Réfane, Karlaman, Njarnum, Bafey, ñëpp ñu ngi leen ñaanal ci barkeb Seexul Xadim, ci barkeb Maam Seex Ibra Fall ak borom bis bi nga xam ne moo tax ñuy liggéey. Lépp lu ci waay ñaan, mooy alxuraan, di xasida, di allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Lépp lu ci waay ñaan rek, yàlla ko sëriñ bi nangu, defal leen ko aw yiw, mboolem ko fa fekk ak ku fa fekk, ci barkeb Seex Ibra Fall. Di la xamal ne yéen a ngi def loo xamante ni day seet na sama xol guy. Di jiital ci nawet bi nag suñu waajur sëñ Mbay Diouf, saa borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Di toftal suñu wasila sëñ Moustapha Diouf, saa borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér, ci barkeb sëriñ Saliou Mbacke mi ngi tax ñuy liggéey. Lu mu fi liggéey rek, yàlla na ko saa borom nangu. Borom bis bi lu ko waay defal rek jar na ko. Ne liggéeyam fu ne ku ne dégg na ko, ku ne xam na liggéeyam, ku ne xam na jëfam, ku ne xam na taalibeem, te dëkk bi def na fi loo xam ne nii du fay ba ilaa yawmi diini. Kon nag ñu ngi leen di sant, leen gërëm, leen ñaan jàmmi àdduna ak àllaaxira fa ngeen bëggee ak ahlu Sam Fall. Yàlla na ngeen kawe ni jumaay Tuuba ci barke borom Tuuba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam.
Waaw, jërë ngeen jëf sëñ Baara, ñu ngi lay siyaaraat bu baax. Waaw, ñu taxaw ak kenn ci taalibe yi rek, ñu gën koo xam ci Serigne Mbaye Diouf. Waaw, maanaam sëñ Mbaye, ñu ngi lay siyaaraat bu baax, di la ñaanal jàmm, di la laaj maanaam bés bi noo ko gisee tey, bés bi ak ban yëg-yëg nga am ci bés bi tey.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen ñaanal seen site bi, yàlla na ko yàlla jëmale si kanam. Di nuyu suñu xalifa Serigne Babacar Diouf, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñaanal sëñ Moussa ak njaboot gi yëpp. Borom bis bi moom, lu ko waaye defal rek yelloo na ko. Ñaan yàlla suñu borom yokk ay leeram rek, tax ñu ci barkeem, te xam ne lu ñu am mooma, lu ñu mën mooma, ñun ñëpp ci keppaaram lañ yaroo. Di ko ñaanal bu baax a baax a baax rek. Bis bi daal sa waay lu waaye def boppam la ko def. Sëñ Modou moom, sëñ Modou ñëpp, parce que si yàlla suñu borom li lu waaye am rek na ko ko sant. Ñun ñi de ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ñaan yàlla yokk leeram, tax ñu ci barkeem, ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf mbooloo bi, ñu continuer fas yéene taatan leen mboolem nga xam ne moo xew ci kër gi tey rek, incha allahu rabbi. Jàll te waajo lema arrêté. Lay siyaar baax, gannaaw bu la nuyoo ñaanal la jàmm. Ñu ngi lay siyaar baax a baax ci bés bi, di la laaj rek ban yëg-yëg nga am ci bés bi ak loolu mën a wax ci bés bi ak borom bés bi, sëñ Modou Diouf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen dellu siyaar bu baax a baax, di leen jaajëfal ci taxawaay bi, Di leen ñaanal ci barke borom bés bi, seen ak bëgg ci li ngeen nekk, suñu borom defal leen ko ci, mu dem ba yegg fu kawe seen njort. Waaw, xanaa bés bi de li ñu ci mën a wax moo di xanaa di sant rek. Sant moom cant rek lay mën a doon, ndax ki tax ñu woote bés bi day ko wax ne mënoonu lu weesu di ko sant te di ko ñaanal. Loolu rek lanu man ci moom, di ko sant te di ko ñaanal. Bés bi nag gi bi ñu ci am mooy day fekk mu doon loo xam ne ni moom bésab ñaan la, te ñaan nag ba lislaam sosoo ba tey ñaan moom du fi doy, ndax bu doon doy kon ngën ji mi def sallallahu taala alayhi wa sallam nga xam ne moom mooy lu gën lu am moo ci gën. Kon moom kenn du soxla kenn di ko ñaanal, ndax gën na ba gën jotee te gën na. Kon te dañu koy ñaanal, ndax soo saa boo ko tuddee julli ci moom sallallahu taala alayhi wa sallam jooju yëpp moo di di ko ñaanal. Kon ñaan du doy. Loolu nag moo sabab bés bi rek ñu koy wooteel suñu jàmbaar ja, suñu yaakaar ja tey ak ëllëg, di Cheikh Mouhamadou mi nga xam ne ni moom ku ko xamul it dégg nga ko. Mënoon a wax ci moom, waaye li nu xeñtu ci moom rek doy nañu sëkk. Nu je woote bés bi nag ngir di ko ñaanal, fas yéene nag di ko taxawu, def ko it moom suñu liggéey di suñu yite ba nu koy fekke, di ko ñaanal suñu borom. Tey ñaan suñu borom lépp lu fi waay jëf ci aw yiw, ci jàng alquran, ci def sikrullahi, jàng ay xasaayid, bernde, suñu borom nangu ko te barkeelal ko te defal jottale ko ca yool ba. Ñun daal bés bi nu ko def muy suñu bés, te nu fas yéene ba nu koy fekki di ko taxaw, ndax Yàlla ñu nangul na ko, te bu nu demee fa moom am lu nu yóbbaale, wan ko ne bi nu li nu des sa ginnaaw de lii la nu nekkee woon. Loolu nag doy noonu sëkk ci bés bi, doy sëkk ci liggéeyal sëriñ bi, moo di tax di ko ñaanal, tey ñaan suñu borom dolli koy leer te taaf nu ci barkeem baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Tey ñaanal Cheikh Moustapha al Karim jëwrinam ji ak mboolem njaboot ak Cheikh Modou bi, suñu borom teg ci loxo barkeelal ko Cheikh Moustapha al Karim, suñu borom yeggale ak bëggam, yeggale yéenam ci liggéey ak maamam ji, yégal Cheikh Modou bi mu téye ci ànkook njaboot yëpp ak murit yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, sëñ Saliou, ñu ngi lay siyaar bu baax. Bala ñoo tàggatoo, gannaaw amoon nga loo xam ci sëñ bi ak yu demee noonu, loolu mën a wax ci jëmmi sëriñ bi, ci tout temps yi nga xam ne ñu ngi seetaan site bi di ko topp, di dégg sëñ Modou ca amuñu lu xam ci moom, maanaam boo nu bëggoon a wax dara tey ci sëñ bi, maanaam pour ñu ko déglu am lu nu mën a jàpp ci sëñ bi, loolu lan lay doon?
Waaw, loolu de moom damaa defe ne moom xam naa boo ngeen jàllee nag ci jëwriñ yu mag yi moom ci lay gën a jàpp na, ndax sëñ moom li nu wax ci moom, li nu mën a wax ci moom bu nu waxee ci moom day métti. Kon loolu dañ leen di bàyyi rek ba ngeen ci jëwriñ yi, ñoom ñu mën leen a wax leen ci jaar-jaari sëriñ bi ci taarixam. Loolu daal dañu koy bàyyi ak jëwriñ yu mag yi. Waaw, nun moom ay dong rek la ñuy tuut tànk. Waaw, jaa ngeen jëf.
Ana sa daa daw Moodu Ngom. Ñu dem ci gaay ci miir bi ba pare. Waaw, ñu dem ci gaay ci miir bi nii, après ci nii, après ñu dem ci jigéen ñëwal na ñëwal. Saa nee na nga jël.
Ñu dem. Ah, salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi Baye Fall, ñu ngi leen di ziar bu baax, fas yéene continuer liggéey bi rek comme niñ ko tàmbalee depuis suba. Waaw, ñu taxawal nag ak kenn ci kër gi, di sunu jëwriñ, di sunu xarit Sëñ Fallu ci biir kër gi. Gannaaw ban la nuyoo, siyaar la, Sëñ Fallu, ñu ngi lay ñaanal jàmm baax a baax te di la laaj rek bés bi tey ban yëg-yëg nga am ci bés bi ak loolu mën a wax tey ci borom bés bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin, a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Barki borom Tuubaa. Waaw, bés bi de xanaa bésub mbégte la, bésub kontante la, bésub yëg-yëg la, bésub dolleeku la, bésub fàttaleku la, bésub soññaat suñu jëmm yu xeebu yii la. Bés bi daal faa yaram lépp la ci ñun, lépp lépp la ci ñun. Wallaahi saa yu yegsee dañuy dolleekuwaat bu baax ci sëriñ bi ci fànn yëpp, dañuy yeesalaat jëmm ci, dollewaat pas-pas yi ci fànn yëpp. Moo tax bés bi moom bokkul ci li ñuy fayee.
Waaw góore, jaajëf sëñ Fallou, bég nañu bu baax. Ñu bàyyi la nga continuer ci liggéey bi Ba ci kanam Fall.
Waaw kay Fall. Jàmm.
Ana ñu ngay wax ah waaw, Modou Gueye jàmm fële, ñu fekk ko fële.
Matul mbër doole jaabariwul. Seex Muntaxa sunu mbër, ñun um na lamb ji tey te mës la daanu ci géewu diine moo
Waaw.
Yal na la Ak balaa ak i ndog.
Woo naa la ñëw kay, baal ma ñëw. Waaw Fall, ñu ngi siyaaraat bu baax comme niñ ko tàmbalee ci soo ba léegi rek, di leen fesal mbooleem liggéey bi ni muy doxee fii ci kër Cheikh Modou Diouf ci bésab ñaan gi tey.
Waaw, ñu taxaw nag kenn ci ñun rek, sunu jëwriñ sëñ Modou Dieye Thiaw. Gannaaw ban la nuyoo bu baax jëwriñ, di la ñaanal jàmm, di la laaj rek maanaam bisub tey bi ban yëg-yëg nga ci am ak loolu mën a wax tey ci borom bis bi.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah, wasbillah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqa illa billah. Baye bi ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di nuyu itam sa caméraman bi nga àndal, jëwriñ Baye Baara, ñu ngi koy nuyu moom itam, di koy ziar bu baax a baax, di rafetlu jataay macha allah ci soo ba tey. Ñu xëyee ci soo ba tey lañu nekk ci programme bi, ginnaaw ñu jógee ci ndékki yi daal di dëgmal ci taal yi. Muy bés boo xay ni wax dëgg Yàlla saa su ci nekk ñu daan ko bàyyee xel ba Yàlla dogal suñu borom yeggale ñu ci ak jàmm ak salaam. Ba gis nga ni nga xay ni noonu la ñu taxawee programme bi, ñu xëyee jóge ci ndekki yegg si ci taal yi fi mu toll nii jamono ji. Cheikh Modou nag day jëm joo xay ne nii maanaam ñun ndaw ñi dañ ko umpale bu baax a baax a baax a baax. Ba tax na itam ñu koy jéem a xam bente mënuñu koo xam. Mu mel ni am na mag ñu ko gën a xam, gën a mën a wax ci moom itam. Kon ñun lot nañu ci wax ci moom, waaye wax dëgg Yàlla bés bi fonk nañ ko ñun ndaw ñi fonk goo xay ne ni yemalew ñu ko dara. Waaw, ndax Cheikh mu daanaka mën naa ñu ndaw ñi bu ñu xamee rek daanaka ci moom la ñu xàmmee. Kon muy doon loo xay wax dëgg Yàlla bés bi dañ ci def lépp lu ñu mën ak lu ñu mënul. Ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Gis nga ni ñu commencé bés bi, te bu soobee Yàlla yemut fii, dañuy ànd ak yéen ba ci kanam incha allah ñu gën a gis résultat yi. Bés bi itam bu soobee Yàlla dinañ fanaani guddi gi incha allah dundal ko ba asamaan set ci baatu sikar ak yëpp xeetu ñaan yoo xay ne nii jagleel nañ ko rek incha allah bu soobee Sëñ Tuubaa danañ ko wéyal.
Jaajëf, xam naa ba ci kanam rek. Waaw Fall, Baye Jibi, ñu lay ziar bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, fas yéene wéyal liggéey bi rek comme niñ ko tàmbalee ci soo ba léegi. Waaw, di la laaj rek maanaam bisab tey ban yëg nga ci am, ban yëg-yëg ak loolu mën a wax tey ci borom bis.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ginnaaw ban sant Yàlla sunu borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonentam bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di wax jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye kenn du Cheikh na Cheikh Ahmadou, ñu ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom yokk ay leeram, yokk ay maqaamam ca barsaq Muhammadiya, ña ko fekk ak ñoom fa fekk ñëpp. Di ñaan Yàlla ñu fekkee déwén te rafetu fekkin. Noonu lañ koy ñaanale Serigne Baye Diouf Ibnu Serigne Aliou Diouf, di ko ñaanal Cheikh Mahamadou Moustapha Ibnu Serigne Modou mu yàgg fi lool, ànd ko wér, yàgg taxaw bés bi ak taalibe yi, yàgg ko fee fekk, ñu yàgg ñu digal tere ñu sax ci ndigal ci barke Serigne Touba. Yëg-yëg bi nu ci am nag xanaa xol bu fees rek, sant Yàlla bu baax a baax a baax bi nu Yàlla taw féexalee ñu fekke waat ko ren. Ah, tey ñaan Yàlla fekke waat ko.
Gannaaw ba lu nuyoo siyaar la, ñu lay laaj rek ci ay kaddu ci maanaam bis bi ban yëg-yëg ngeen ci am tey ak lu ngeen ñu mën a wax ci borom bis bi.
Bis bi de borom bis bi moom ñoo ngi taas ci barkeem, di ñaan Yàlla yàggal nu fi ba ñu sut mu sut kaw fan, ndax lu baax lan xamee woon ci moom. Bëggul dara muy dara lu sëñ Tuubaa ak Seex Ibra Faal rek moo ko jaral lu ne, bëggul bu bëggutu daal. Ñoo ngi taas ci barkeem Juuf, yal na nu ko Yàlla may. Lu baax rek lañ xam ci moom.
Bis bi tey ban yëg-yëg ngeen am ci bis bi ak liggéey bi, taxawaay bi jëm ci soow ba léegi nu ngeen ko commencé?
Taxawaay bi ñoo ngi ciy am yaakaar de, ndax ci soo ba tey góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp a ngi takkundu laxasaayu ngir liggéey bis bi mu sil nii see sell. Loolu de lañ ci Fii ca suba ba tey, démb ba tey sax.
Yal na Yàlla motal lépp barke Seex Jaajëf.
Dara ñu xabet ko ci. Bis bi de moom turu bés bi wuyu na borom. Bés bi moom neex rek lay def. Ala daw me na lépp a ngi fi, dara jeexut. Yal na nu ko teewe ay nëgëni déwén. Bis bu ñëw di gën di neex ci kàttanu Yàlla ak baax. Yàlla fayal nu borom bés bi. Barke Sëñ Fallu ak Seex Ibra.
Bi ñuy toog ak sunu jëwriñ nag Modou moom di bokk ci dongo laxasaay yi nekk ci biir kër gi. Gannaaw buñ la nuyu siyaar la sëñ Modou, ñu ngi lay laaj ak ban yëg-yëg nga am ci bésub tey bi ak loolu mën a wax ci borom bés bi Cheikh Modou.
Waaw, bésub tey bi di moom yëg-yëg bi moom benn la rek, ndax xol sedd na seddati na, ndax bés bi moom dafa doon bés boo xamante ni sunu bés la ñun ñëpp. Ndax gars yi boo gisee ni ñu takoo ci bés bii, kenn ku ci nekk boo sañoon li war ci bés bi yaa koy def. Waaw, kenn ku ci ne boo sañoon li war ci bés bi yow kese yow yaa koy def. Yàlla moo tax Yàlla dogal nii ñu takoo moom pour bés bi nu mu waree jage ak nu mu war a doxe rek, nu ngi ci tànk yooyu. Waaw, di ko doxal. Ndax bés bi moom daa doon bés boo xay nii bésam ñëpp la. Barki Cheikh Modou. Ndax sëñ Cheikh Modou moom moo nu yar. Ñun ñëpp moo nu yar. Ci kanam la nu yaroo. Jàngal nanu, xamal nanu. Dem nanu ba am ngërëmam. Waaw. Man mii di wax ak yow nii, mboolem koo xamante ni jaar na ci daara ji tey, nu moromanteet fi, Yàlla dogal na jaar na ci sama loxo, ndax ma bu ma yóbboo ne ma man ci ñi fi jiitu ci laa bokk. Waaw, te it jawriñu daara ji it Yàlla dogal na tey man la ko Yàlla def, ndax maay seen mag ñoom ñëpp te déggal nañu ma. Waaw, di rafetlu it maanaam doxin wi, di rafetlu it kaddu yi fi jaar ak liggéey bi yëpp, kontaan daal, kontaan nañu daal, sant nañ bu baax nag, ndax kontaan ak maanaam xol bu fees ba mënoo wax daal moo ma jot fi mu toll nii, waaye li ma bëgg a wax lépp moom xam naa ne moom xajut ci. Waaw, ñu ngi lay sant bu baax nag, di leen gërëm, di sant sama jawriñ yi nga moom tubarkàlla bu ñëpp melee ni moom, barki Sëñ Tuubaa lépp lépp rafet.
Cheikh Babacar Ndeysaan.
Nee na moo oote.
Waaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ñu ngi nii taxaw baay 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 bu yàq vidéo bi, bu yàq vidéo bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi taxaw ak sunu jëwriñ Baay Jibi. Gannaaw ban la ñaanee lay jàmm bu baax a baax, di la laaj rek ban yëg-yëg nga am ci bés bi ak loolu mën a wax ci borom bés bi tey.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ bi noonu lay delloo siyaar, di la delloo ñaan yi, di la xamal ne bis bi moom wax ci dina jafe, ndax borom bis bi moom loo wax wax bàyyi lu bari. Kon li nuy def mooy di ko ñaanal sunu borom woyofal ko ci kaw suuf, gën a dolli leeram, Mbooloo mi itam ñi ko taxawee, ñu ñaanal leen ñu gën koo man. Waaye daal wax ci dafay jafe lool. Waaye taxawaay yi moom noo ngi koy rafetlu bu baax a baax. Ànd nag Pastef te noonu rek la nit ki moom lépp loo xamante ne nii da caa nekk war na caa wane fula ak fayda ba ku ko gis xam ne kat lii mu nekk ñor na ko lool. Waaw, foofu daal doy naa yem ndax borom bis bi moom wax ci du yomb. Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jaajëf.